20 mooy année Covid.
Man xanaa nag man si li ma jàpp, man xanaa nag si li ma jàpp nag, dëgg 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 nag, ñii temps biñ fi nekk nag, sëriñ, waruñu fee war a mën a
Loolu laa lay wax, loolu laa lay wax. Wala loolu c'est pas du français? Waaw.
Moom laa lay wax nii.
fajoo loolu. Loolu ça veut dire dafa am benn temps bu mu jógee, am benn temps bu mu agsi.
Non, loolu laa lay wax. Léegi dama ne la non, loolu laa koy wax.
Omar, man je pense que loolu la sëriñ bëgg a expliquer.
Non, c'est que non, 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 au moins y a quelqu'un au moins, parce qu'on ne dit pas quelqu'un, mais y a quelqu'un qui comprend ce que je venais de dire.
Waaye génnal ci li nga ne. Génnal ci li nga ne. Merci.
Au moins.
Jërëjëf.
Dama ne la bu chiffres yi grimpé woo, dama ne la yow bu mu la jaaxal, parce que entre temps moo tax ma indi la 2019 ak 2000 lan moo yokk. Loolu laa la laaj. Yow nga bëgg a aborder doo loo xamante ni man xaw ma fan ngay jaar ak et cetera tout ça.
Mais ngeer ñii mënuñu fee toog nag ci temps bii rek benn affaire bi yokk ba
Dama ne dama ne la est-ce que ñii bu ñëwee
Yow bàyyi ma de.
foofu, loolu mënul nekk tamit.
la faute à qui? Omar.
Bàyyi ma de.
DPEE moo ko génnee ak Agence nationale de la statistique, nga ne mënul nekk.
Waaye xam nañ loolu.
Ce sont des chiffres yu taxaw.
Waxuñu la mënul ne de.
Waaw, mais dafa fekk xoolal, man dama jàpp ni dafa am temps bu mu jugee, am
Déedéet. Waxuñu la mënul ne.
Ban
temps bu
Ak temps,
temps?
mu agsi.
voilà, mais temps boobu ñan ñoo fi ne?
Boo ko comblé mën na nekk
Lii di rapport
Chiffres
29 nangam
annuel.
yi dama ne la.
Waaw, waxuñu la loolu chaque année, mais nag Serigne
Omar, garaawul quoi.
Non, dama ni.
Serigne, yow da ngay c'est que da ngay brouiller information quoi, loolu moo la yàq quoi.
Non, non, pour brouillé wuñ. Non, non, dama ni.
Xam nga, les faits, ils sont sacrés, le commentaire, il est libre, tu es libre.
Omar. Waaye dama ne la waxoo fi waxoo fi dara. Omar, li nga wax ni du xam-xam, du dara.
Waaw, waxuma fi dara waa, jërëjëf.
Waaw Omar nag, sëriñ.
Dama ne.
Ma posé Omar benn question rek.
Waaye yow nga bëgg a
Omar, doo jox
Recensement bi par 2 ans lay am wala c'est chaque année?
jël lépp bëgg ko imputer ñii.
Par année la.
Par année la.
Par année lañ la wax, dañ la ne par année, ñu ne la année yi ñu ne la année yi record bi 2020 la woon parce que Covid moo taxoon telloon na 15 milliards.
par année. Ñii defaguñ fi un an de.
Léegi le gars là, il alerte, nee na lan moo ko jaaxal mooy 2024 bii ñu jóge. Xam nga ñoo ngi jóg a jóge 2024. Lan moo xam nga record bi c'était en 2020, mais 2024 lu ko si jaaxal mooy 29 milliards la.
Ba pare nga naan ma le gars là.
Te Covid sax période 2020 mënoon nañ ko expliquer parce que y avait la Covid.
Mais Macky am na 3 mois ci 2024 bi de. Implication moom mënuñu ko ci
Ah, mais loolu laa ko wax. Léegi dama
Loolu moo tax ma
génne.
ni
ne la date la jógee fekk si date.
man loolu laa wax.
Implication moom mënuñu ko ci génne.
Macky Sall moo lekk vingt milliards yi,
Dama ni
Mënoo fexe ba ñeme ñamu
nangu nañ.
dama
ci.
Waaw, léegi Macky
ni waa jeex na.
Mënoo fexe ba ñamu ci.
Sall moo lekk 20 milliards yi ngeen bëgg a wax quoi.
Waa léegi
Non, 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 man je veux pas dire ça,
Waaw, baax na, jërëjëf.
man waxuma sax waxu
mais je
Oh
Macky Sall,
waaw.
la la, mais juste que ne am na 3 mois ci
mais dama ni
Alali Pastef lekk
2024 bi.
waaw, loolu laa ko wax.
ko erreur dëgg la.
D'accord, sëriñ, demal waaye.
Dama ni man loolu rek laa la wax.
Lekk alali Pastef erreur dëgg la.
Dama ne la parce que da nga analyser doon wax fu dëkk bi toll.
Da nga leen xëyal ba bëgg a dee. Si.
Yow ku la dégg da ngay xam ni indirectement da nga bëgg a jël toute cette responsabilité là ne ñii la.
Ah mais bien sûr, ñoom la kay, ñoom la de.
Waaw, moo tax man la du dëgg nag. C'est une responsabilité bu amee, c'est une responsabilité partagée.
Partagé.
Man loolu laa la bëgg a wax.
Ah ngeer la, loolu la nag.
Man loolu laa la bëgg a wax, waxuma la leneen.
Ah loolu la, ñii mënuñu fee fayoo fajoo 29 milliards nag.
Omar, on sait lire entre les lignes quand même.
Nañ waxante dëgg nag, Abdou Nguer.
Dañ waxante dëgg ba pare nga naan ma sa
Macky signé
Demal
gaalaa.
na fi ay décret avant moo dem élevé fi nit à l'ordre xaw ma lan des millions.
Aminata. National bi xaw ma lan.
Les frais médicaux lañ la wax.
Te ñooñu ñëpp dañuy am ay frais.
Waaw, non, c'est pour te dire que ni pour te dire que non, xam naa ni frais
Ñooñu ñëpp dañuy am ay frais.
Waaw, baax na.
médicaux nga wax, mais pour te dire que ni mën na def yeneen ak yeneen sans pour autant ñu rendre ci compte.
Demal Aminata.
Voilà.
Xam nga kii ki wax lii mooy Arona xaw ma lan kan sort les cafards du nouveau régime. Xam nga ni kii du fi wax jàmm.
Ay waay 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 waay
D'accord.
Kii ban enquête ko def?
Demal, demal.
waay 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 waay
Kii ban donnée bu scientifique moo ko def? Nga naan ma sa
D'accord.
Pastef.
gala. Moo tax nga ne sa gala di ko minimiser.
Aminata, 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 vas-y, on est à 37, vas-y.
Nitu Pastef dina xëm ci plateau.
Moo tax nga koy minimiser ne sa gala.
D'accord.
Ah.
D'accord.
Aminata, vas-y.
Del wax ak mbir yi ni mu demee waaye tamit sa gala lii mooy information sa gala.
D'accord, Aïcha, demal, demal Aminata.
Licenciement yi, man je trouve que c'est un grand échec du régime.
Ouais, vraiment.
Parce qu'ils avaient promis monts et merveilles aux Sénégalais, surtout à la jeunesse bi nga xam ne tey ñoom ñooy majeure partie yi nga xam ne ñoom ñooy subir tey ces licenciements. Ousmane Sonko amul lum ñu digul ñun ndaw ñi.
Mhm.
Kon tey bu ñëwee, même si parfois j'entends des personnes qui disent que c'est un mal nécessaire, parce que ñooñu dañuy rejoindre li nga xam ne Serigne loolu lay wax.
Mhm.
Am na ñenn ñi nga xam ci administration publique bi dañ fi nekkoon juste parce que dañoo bokk ci génération toog muy dox, wala boog dafa am ñenn ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci ancien gouvernement bi ñu leen bëggoon sécuriser, moo tax ñu defaloon leen CDI, mais yokkaluñu te wàññiluñu entreprise bi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mais ak loolu bu fekkee am na tamit chômage ak boor bu mët jógee dafay métti, parce que bu fekkee kooku noonu tey ñuy wax ni day toog muy dox, c'est un soutien de famille bi nga xam ne toute une famille dépend de lui.
Mhm. Mhm. Mhm.
Aussi day métti bu ñu ko jëlee ci bërëb bu mu nekk. Man daal je me dis que ni il faut que ñu organiser li nga xam ne mooy xawma dialogue lay doon entre les acteurs publics ak privés, ñu xool comment faire pour sauver ces emplois, parce que loolu bu ñëwee dafay yokk si rek ci li nga xam ne mooy cette bombe bi nga xam ne mu ngi nelaw ci réew mi, te bis bu tàkkee ci ndelu Sonko bi moom gën naa du ko àttan.
Mhm. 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 Ah. Day indi li muy indi moo bëri.
Baax.
Parce que xam nga ñu ngi doon wax naan bi ñu ne bëreet ne xale yi jug nañu, dugg nañ ci Auchan yi, ñu si bëri ñu ngi doon wax naan Sonko moo leen génne Sonko, mais la plupart xale yooyu liñ leen tëjoon, tëj bi tëj bi ak ñàkkum liggéey bi ak métti gi dëkk bi métti woon, nga war a tëdd 20 heures, 20 heures nga war a dem tëddi, loolu bokkoon na ci li gënoon a tax Ba Macky Sall génnee ne je vous ai entendu.
Ba loolu la, c'est ça. En plus-
Ça peut se reproduire su fekkente ni lii lañ continuer di def.
D'autant plus que Sénégal booy xool.
Ça peut se reproduire.
moyen de Ñu ci bari.
Te baaxul ci seen nguur au fait.
ci pourcentage bi ay góorgóorlu lañ.
Waaw.
Te instant bi dañoo, ils sont dos au mur parce que marché bi métti na. Man samedi Samedi laa ko xam, dugg naa ci waañ.
Yéeme na.
Jël naa jël Jël naa pochette dem.
Dugg nga si waañ, jël nga jël. Li muy saf saf na.
Yëg naa li nekk ci réew mi.
Jërëjëf Abdou Nguer.
Xam nga moom Pastef moom défendre leen heure bii ku yóbbu ñuy indi sapeur pompier rek nit dina xëm fii moom.
Lu tax?
Avant kii di wax lii, Cheikh Diba, ministre des finances, wala boog mën naa wax bañ a wax sax Cheikh Diba, dama ne ministre des finances ñoo génne seen rapport premier trimestre, deuxième trimestre bi ñu ko génnee ne Sonko consommé na 12 milliards primature. Guy Marius Sagna dafa génn ne 3 milliards la bind. Ñu ne Macky Sall dóor li ci des ak palais ba. Jamono di dox ba troisième trimestre moom xanaa fekk fi Macky Sall, te ku ne xam na ne xaalisu nguur, xaalisu état par weer lay ñëw, du année bi yëpp dañ la koy juugal ne la li mooy sa dépense at. Loolu amul fenn ci réew. Troisième trimestre bi nag moo xadd kaaba gi, moo tëj gémmiñu fenkat yëpp. Ci lañ ne Diomaye Faye dépensé na 45 milliards en 3 mois, mooy chaque une heure de temps presque Diomaye 20 millions lay dépensé au palais. Ñu ne Sonko mii dépensé wu na 15 milliards, bu Guy Marius Sagna de bindaatul. Moo tax jamono leeral. Macky Sall 2024 mu ngi fi jóge le 24 wala boog le 2 avril la fi jóge, mais le 2 avril la Diomaye jël réew mi, 29 milliards ci faju. Dama ne Macky Sall ba mu fiy nekk, lu tax 12 ans yi mu fi def yépp mu dul dépensé woo loolu? Ñu bàyyi ba mu dem, dépense bu toll noonu génn, sëriñ ne Macky Sall la. Lii mooy lii nag la kenn xamul lan la nuróol.
Dafa
C'est une responsabilité partagée.
Munta partagé wu, xam nga lu tax?
Non, bul ma sosal.
Munta partagé wu.
Ngeer.
Munta partagé wu.
Bul ma sosal rek.
Man bàyyi bu ma ñëw rek.
Waaw, bu ma sosal.
Munta partagé wu, xam nga lu tax munta partagé wu? Kii dafay nekk 12 ans, 12 ans yëpp. Dégg nga li la waaj wax ci journal bi, li gën a rëy ci lim fi dépensé wu pour faju, ci faju li gën a rëy mooy 15 milliards, te loolu Covid a taxoon.
Yow da ngaa xam kii.
Pour waa administration.
Gannaaw Covid ba léegi da doon wàññeeku. Léegi nan la Sonko ak Jomaay mën a ñëwee mu ne tëf jug ci kaw, te ñu ne réew mi amul dara ci xaalis? Boo ko booleeg moo tax Babacar Dione laa lay dellu si. Babacar Dione moom xam naa ko, xaw ma kii, mais xam naa Babacar Dione, borom journal lii quotidien, nee na dépense gouvernement Jomaay beeg Sonko ak maanaam par rapport ak Macky Sall, 200 milliards teguwaat na ci seen dépense. Wax ji nag dëggal na ko, waxi Cheikh Diba ji, rapport troisième trimestre bi dëggal na ko. Ñii dañuy yàq alalu réew mi, Omar.
Kii di wax frais médicaux.